Umu, kontaan nga. Nii la kay. Waaw, nii la kay. Ah. Wona taxawal. Waaw, waxaale.
Ummi. Ummi, tubaar fakàlla, macha Allah, nee naa la heure ménage jub na ci sama rakk ji, chéri boss. Yaakaar naa ni kontaan nga, ànd nga ak mbégte, ànd nga ak joie. Ummi, ñu ngi lay nuyu.
Ça va, maa ngi lay fay, di leen fay yéen ñëpp, di nuyu Mamita mi nga xam ne moo jaar.
Mamita moo meilleur nag.
Waaw, dafa meilleur moom.
Ndeysaan, ñu fekk la salon Mamita, lan nga ñuy wax tey ci bis bi?
Lu may wax leen dong la mooy kontaan naa ba fi kontaan yam. Waaw, kontaan naa daal.
Oumy, démb la woon ene bi, ñu gis sa jëkkër ñëw, mu nekk première fois fii ci Sénégal kuy ene jëkkëram ñëw. Tey démb nan nga dundee ene bi? Gis nañ ni tamit tey mbooloo bi bari woon na, gis nañ ni say xarit, say am di jàmm, ñëpp ñi ngi fa woon taxawu la. Lan nga ñuy wax?
Ah, dama kontaan rek. Billaay, ndax ñoom moom awma lu dul sama xarit yi, awma lu dul ñoom, ndax ñoo jàpp ci combat bi. Dama ma ñëwee fekk affaire yi fees yëpp, lépp organisé Normal.
la def?
Dama kontaan billaay, ndax ñoom macha Allah ay nit yu baax lañ, waaw.
Lan nga wax sa jëkkër boos? Parce que démb gis nañ mu ñëw ci ene, ndax loolu gën mësu ko gis ci Sénégal. Ngay ene sa jëkkër ñëw.
Yéen loolu waru leen bett.
Ndax lan, ndax lan?
Yéen ba mës ngeen ko gis man te gisoo leen ko ci wet.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Lan nga koy wax, lan nga koy wax mu bàyyi ñëpp ñëw ci yow ni Oumy la, lan nga koy wax?
Ah, bu ma ko wax leen lu dul kontaan naa ci moom, sagal na ma, siggil na ma.
Lan ngay wax say am di jàmm ak say soppe yi nga xamante ne Oumy rek la ñuy toppal boos?
Ma leen di wax ni tey jii li ñëpp doon ñaan, tey jii Yàlla tudd na ko. Macha Allah, kontaan naa trop, franchement parler.
Sañse bi ku fi génn, Oumy, sañse nga nag. Sama rakk ji ñëw.
Maaba Couture moo fi jaar, Maaba Couture moo fi jaar. Gisoo laala ma rob bu doj nii tubaabel ma, waaw.
Démb nan nga ko waxee? Nga ne ko aawalan la. Nga ne aawalan la.
Baal yooyu waay, baal yooyu.
Ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal. Ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal.
Maa leen di fay bu baax.
Gis nañ sa complicité yaak sa papa.
Dëgg la, sama papa sama lépp la, macha Allah. Sama papa da di sama xarit, di sama lépp, bëgg ma, lu ma metti da koy metti, loolu la.
Kon ñu ngi lay jaajëfal, di la wax heure ménage, di la sant, di la gërëm, sañse bi macha Allah.
Merci, kontaan naa trop. Ngeen def teew, ngay sama mag bu baax. Gis nga suba ba tey yaa ma fi teewal, kon yaay sama lépp, waaw. Ok, merci. Ah, nit moom mun a am jour bu gën a rëy jour bi. Di wax ni kontaan naa, kontaan naa trop. Yéen ñëpp macha Allah, maa ngi kontaan ci yéen bu baax, ngeen def teew nii, xam nga kontaan naa daal.
Tey ba Boss, boo doon ko décortiquer, ban façon góor la, ban façon góor sa jëkkër?
Ah, Boss moom da di nit ku baax, waaw, góor la ci biir góor yi.
Góor ci biir góor yi mooy lan?
Ah.
Mooy lan loolu?
Ah, loolu ma la ko waxee woon nag, xam nga répété bi bu yàggee.
Tey ni ko xale yi di waxee naan takk nañ ma, takk nañ ma, tey boo doon wax takk nañ ma, Boss takk na la, ban fierté nga ci ànd?
Dara safu la.
Lumière bi da may ñu ko waay.
Oumy reetaanal, Oumy. Oumy reetaanal.
Mu kontaan nga. Nii la kay. Waaw, nii la kay. Ah. Wona taxawal. Waaw, waxaale.
Ummi.
Lumière bi da may ñu ko waay.
Ummi, reetaanal, Ummi. Ummi, reetaanal.
Umu, kontaan nga. Nii la kay. Waaw, nii la kay. Ah. Wona taxawal. Waaw, waxaale.
Ummi.